Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey gan gu jógee Nigéria la ñu am. Donte yàgg naa ñëw Sénégal, mais ay kilifa dañ ko doon làq, daawuñ nangu mu feeñ ci écran yi. Bi ñu ko yëgee nag, ci lañ ñëw ne ko xam-xam bu garaaw bi ñu dégg ne yaa ngi koy jëflante ak sénégalais yi, il fallait que nga génn leeral askan wi. Mbokk yi, ku ne gis na Balla Gaye ni ko Boy Niang def tey. Yaakaar naa mën nañ ne ñenn ci supporters yi am nañ lu leen metti, mais am na loo xamante ni danañ ko ci leeral ci gàllaaj, parce que des fois tamit mbër daanu ndekete am na gàllaaj gu ndaw gu ko daan. Danañ ci dugg andi ci leeral diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Projet bi, ku ne xam na ne ci février 2023 bii ci lañ koy close, ñu xool kañ moo gagné projet bi. Jëmm ji borom xam-xam la, jëmm ji amuti caaxaan, wolof yi nag taxu koo set. Kon yéen ñiy déglu, lu mu wax rek yéenay xool nu ngeen koy comprendre. Borom xam-xam la, Thierno Assane Yoroba. Dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaare.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali aqa qadri wa mil alazim. Maa ngi waa Sénégal, ku nekk turam ak santam, di ñu jigéen yi ak yu nekk ci bitu réew yi yëpp laay ñu, ku nekk turam ak santam. Ah, di ñu sama mbokku Yoruba yi, waa Nigeria yu xam ne ñoo may jàppale, moo kii gbogbo ñi, gbogbo ojú tó bá ń wò mí, lọ́mọdé lágbàlagbà, ojú ìfẹ́ràn ni kàn fi máa wò mí, ní ti kékeré ní ti àgbàlagbà, tó pé mi ti jáwé ẹ̀yọ́nú, ayé máa máa yọ́nú sí mi. Mo ti bọ̀wọ̀ fún àwọn àgbà, gbogbo ayé kan máa bọ̀wọ̀ fún mi ni ojú tó bá rí mi.
Thierno Assane Yoroba, xam naa ne émission bi des fois mën naa wax sax, mais mën nga bañ a comprendre li may wax, mais wolof yi xam tax ko leer noonu, mais dana am tuuti rek lu ñu ci communiquer. Comme yéen ñi seetaan, ngeen bàyyi xel ne jëmm la joo xamante ni borom xam-xam la. Ki ñu booleeg moom kilifa la te ñaankatu Yàlla bu mag la. Gis nañ ne bu masaana ñëw Sénégal, kilifa yi dañ ko daan làq seen kër yi, ñii di ko fasloo, ñii di ko takkuloo, ñii di ko ñaanloo, mais bokk na ci li ñu koy defloo muy seet. Ki daan traduire bu fi nekkoon sax daf leen di traduire li nga xamante ni moom mooy li muy wax ci wolof. Mais seet, dégg nañ ne ku ko man la te ku ko maîtriser la, borom xam-xam la. Tey waxtaan wi ci wàllum seet laa bëgg ñu njëkkee ko tey. Yan xeetu seet moo gën a garaaw, maanaam seet?
Seet moom daa bëri façon. Daj seet moo bëri façon. Boo damaa gis sama bokku sëriñ si internet yi, ñoom day làmbatu rek. Dañuy làmbatu rek.
Allahu akbar.
Seet dëgg. Daj.
Waaw.
Seet dëgg. Yu bëri mënuñ ko de.
Loolu fees na de.
Yu bëri mënuñ ko.
Allahu akbar.
Affaire bi du sa affaire si laamin. Soo ko mën dëgg.
Dëgg la.
Nee na mën nga. Ne ko yow yaa xëy waa nee na mën na.
Dëgg la.
Mun soo ko mën. Noppi rek nga seetaan. Nga xool client yi lu ñuy def. Ba wàllum set. Lu ma la wax mooy wàllum set bëri na façon. Man lu may seete.
Waaw.
Doomu taar mooy luy génne si jigéen yi suñu toogee kaw ma doomu taar.
Yow doomu taal ngay seete?
Waaw, doomu taar.
Doomu taal.
Ah, mun naa ko seede, mun naa ko seete. Doomu taar. Moom lay seete, mun naa seete ndox.
Da ngay seet ci doomu taal, di seet ci ndox.
Waaw, an sama kurus bi.
Ak sa kurus bi. Mais yooyu ban moo ci gën a garaaw, ñett yooyu nga tudd?
Parce que si mbir bi tumi am na lu xam ne sa de diini bi mayu la. Man fekke wàllum mbir sëriñ la, man gestu na lu xam ne sama at bi lu ma ko gestu sax, sama at bi
Saa tollu foofu.
Tollu foofu. Wàllum seet, comme waa na la nee na am na lu xam ne sama diini mayuma ko. Doomu taal.
Doomu taal.
Yow xam na loolu islam nangu ko.
Islam nanguwul seetu doomu taal bi.
Doomu taal. Loolu si gaalaaj bu ñuul la, boobu sama liggéey maam la.
Sa liggéey maam la.
Waaw, Loolu sama liggéey maam la. Fekkee doomu ta mën naa ko seede, galaaj bu ñu moom sama liggéey maam la, parce que man waa Nigeria la. Ba man gestu naa liggéey bu nekk. Fekkee wàllu alquran la, mun naa lool. Fekkee wàllu galaaj bu ñu mun naa ko. Parce que wàllu galaaj bu ñu moom joni joni la.
Maanaam ca saa si lay doon léegi léegi.
Si léegi lay doon.
Parce que gis naa tamit nga nekk ci àll bi, nekk ci lu mel ne ay genre guy, sol seen yére yooyu nga xamante ni yére cosaan la, moo yére yi.
Yére boobu sama yére maam la.
Ah.
Waaw, daj.
Waaw.
Daj. Li yére boobu nga gis sa émission boobu, sama yére maam la.
Boo jugee tamit am nañ fa ay seede yoo xam ne jugee na foofu jëm ci yow, muy loo xam ne liggéey nga ko foofu ci wàllam ñaan Yàlla. Cheikh Hassan, tey boo ñu doon baaxee tey ci wàllam ñaan Yàlla ci seet, Cheikh Hassan, lan lañ mën a jàpp ci seet, Cheikh Hassan, ci ak yow nan ngay seetee?
Pour wàllu seet bi, kenn mënul, comme lu ma la waxoon sànq, kenn mënul, Yàlla moom mën. Doo gis jàmm Yàlla yi ñi dimbale, affaire bi si Yàlla rek la jóg, notu bi si Yàlla la. Yàlla moo lay teg notu, comme lu ma la waxoon si benn keroog, notu bi si Yàlla lay jóge. Pour wàllu set moom, Yàlla may na ma si bu baax, parce que sama liggéey maam la. Yàlla may na ma si bu baax bu xam ne, parce que set bëri na façon. Am na set bu xam ne dañ koy fanaane, am na bu xam ne dañ koy set, moom bëri na façon.
Waaye Cheikh Hassan, ko dégg ni ngay waxee, xam ne mën nañ ne langage olof bi moo xaw a doy waar noonu. Waaye Cheikh Hassan, jamono dafa yàqu, sëriñ si bëri ci internet bi, ku nekk ak boo ñëwee ak li ngay wax. Waaye Cheikh Hassan jugee Nigéria ba Sénégal ñëw.
Daj dem naa si àll bi, tourné si àll bi, dem naa fu nekk pour dimbali jaamu Yàlla yi rek.
Allahu akbar.
Man tàppale taw ma jug de.
La ilaha illallah.
Fekkee tàppale la, ma am na alal.
Dëgg la, wallaay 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 wallaay.
Fekkee tàppale la, am na alal. Parce que man dama seetlu benn affaire si Sénégalais yi, mooy ñoom daa nangu, daa yomb ta naa wala li nga koy waaye dañ yomb ta naax.
Maanaam Sénégalais dafa yomb nax.
Waaw, parce que ngay gis ku xam ne day ñëw si émission rek, ñëw si télé, nee na moom nangam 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 nangam. Soo mën dégg, doo nee na maam mën naa lii wala mën naa la, parce que Yàlla mooy may, Yàlla mooy may.
Dëgg la.
Wàllum seet, man al sama course laay seete boobu moom la sama diini loolu ma may.
Dëgg la, sa diine loolu la la may. Thierno Assane Yoroba, bokk na ci tamit li ñu dégg ne bokk na ci li taxoon ñu lay andi Sénégal di la làq seen kër yi, mooy jigéen ñi nga xamante ni seen jëkkër dañ leen a fàtt, sonal leen. Ñii seen jëkkër dañ leen di dóor, ñii seen jëkkër dañuy war di taxawaalu. Ñu dégg ne nopp am nga ci xam-xam boo xamante ni koo xas a takk ba téye ko ba nopp ko, moom boo ko neexee takk jëkkëram ci lafu sëram. Dégg naa nopp ku ci garaaw nga nag. Dégg naa ñu naan awsa boo xamante ni, dégg naa naan awsa Yoroba bu dëkk Nigéria buy ñëw Sénégal di noobal nit ñi seen jëkkër yi.
Waaw, wàllum nopp daj, wàllum nopp, Yàlla may na si lu bëri, Yàlla may na si lu bëri si wàllu nopp. Waaw, wàllu nopp boobu, jigéen bu bugg tëj jëkkëram boobu, loolu lu xam ne daa kaw tuuti rek la. Waaw, boo liggéey tumi waroo nee na daa tuuti, parce que loolu mooy daanu sëriñ yu bëri. Liggéey daa war a ànd incha Allah.
Incha Allah, dëgg la.
Parce que Yàlla lu muy may mu ngi koy may ba léegi. Yéen su ñu xamee loolu, kon loolu yomb na, parce que Yàlla lu muy may mu ngi koy may ba léegi. Ba pare looy def du yow yaa ko mën, Yàlla mooy moo mën. Ba xam nga benn affaire tumi daj, xam nga Yàlla tumi mënta wàcc dimbale doomu aadama.
Dëgg la.
Si.
Doomu Adama lay koy jaare. Si ñun sëriñ si lay koy jaare.
Wallaay wallaay.
Wàllu nopp, Yàlla may na ma su gëstu naa si wàllu nopp. Am na galaaj bu ñu comme lu ma ko waxee si sama liggéey maam Alxuraan am na ba wàllum kii, wàllum rab, kii galaaj bu ñu bi su ma ko defee moom joni joni la, gaaw gaaw. Si sens lay nekk. Boo xam nga galaaj bu ñu bu nekk lu mu nekkee joni joni, xam nga du yàgg. Yu bëri xamul loo de.
Kon jooni jooni bu jàppee mën naa gaaw a toj.
Mën naa gaaw toj.
Kon Alxuraan bi moo gën.
Alxuraan moo gën. Moo gën 100 000 yoon. Parce que Alxuraan mën naa du gaaw jàpp moom. Ba suñ kase ba jàpp. Suñ kase ba jàpp. Jeex na.
Jeex na.
Jeex na.
Dégg naa tamit jigéen ñi bëgg jëkkër, ñi nga xamante ni séeguñu, dañoo ne ci quartier yi di taxawaalu ngir ñàkk jëkkër. Dégg naa tamit côté boobu tamit am nga looy joxe loo xamante ni ku ko jëfandikoo ñu takk ko.
Ah day wàllum jëkkër tamit Yàlla may nañu si lu bëri xam ne si dimbale jaamu Yàlla yi si wàllum jëkkër moom. Waaw, bu xam ne bëri na fi yu xam ne seetlu naa fi yu bëri depuis bu ma jugee Nigeria ñëw léegi, parce que loolu moo gën a bëri si li may santi sax. Waaw, bo alhamdulilah, macha Allah, du man, Yàlla la. Am moom du ma mës a gisee sama bopp nee na ma maa koy def. Loolu du musu am. Parce que mbir bi mbir Yàlla la. Mbir Yàlla la. Ma mun ma.
Yàlla.
Yàlla ma man. Waaw, wàllum loolu Yàlla may na ma si lu gaaw danaa ko faj.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Ana tulu fetal gi? Parce que gis nañ tamit nga jël ginaar takk ko di ko tiire, nga ne ma yor naa turu fetal goo xamante ni ku ko takk, ku la dóor bal, bal ba du tàkk, ku la dóor bal, bal ba day mujj daanaka nekk ab dóom. Tulu fetal tamit yaakaar naa jamono jii lu am solo la ci doomu aadama yi, ndax léegi déegi day bette.
Daj tul fetal bi gis nga ko.
Waaw.
Wan na la ko. Gis nga ko.
Danañ ko wan Sénégal yi sax.
Waaw, loolu wax na la am na sama liggéey maam yu xam ne si sama maam laa ko jëlee. Am na yu xam ne man maa ko gëstu. Am na lu xam ne si sama maam laa ko jëlee. Kon lu ma la ko waxoon sànq. Wàllum tul fetal Yàlla may na waa Nigeria. Nigeria, Mali. Yàlla may nañ si lu gaaw. But gis naa yu bëri ñu koy wër parce que man lu ma xam mooy Sénégal daa am rab yu xam ne ga day gaaw toj gaalaaj. Wàllum gaalaaj bu ñëw. Pour am tul fetal yomb de.
Yombul.
Bo Nigeria fekkee wàllum gaalaaj bu ñu loo mënta soxla si lu ñu dema Nigeria rek nga koy am. Wàllum tul fetal yi sama liggéey maam la. Tul fetal daa bëri façon. Am na bu xam ne ngay tiire, affaire bi day doon ndox.
La ilaha illallah.
Bu xam ne bal bi du génn.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Am na bu xam ne ngay tiire, ku tiire fekkee yow yaa takk téere bi, ku la tiire fetal bi si moom lay delloo, moom mooy dee. Moom mooy dee.
La ilaha illallah.
Am na bu xam ne su ko tàkkee, soo tiiree fetal bi dana génn moom. Dana ñëw si moom, but day mel comme ndox rek moo ñëw wala na Comme ginaar bi bu mu def noonu la.
Comme ginaar gi ni mu def. Noonu demee.
Waaw.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Thierno Assane Yoroba mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ñi bëgg a tukki, ñi nga xamante ni bëgg nañ visa, bëgg nañ ay kayit tamit, dégg naa côté boobu yaa ngi leen ciy jàppale bu baax a baax a baax. Mbirum papier ñu dugg ci andi ci leeral.
Si mbiru papier moom Yàlla may nañu ñu gëstu si lu bëri. Wàllum papier, fekkee avant client bi ñëw si man, fekkee déposé na ba pare, fekkee déposé na avant mu ñëw si man, lu mu yàggee yàggee jox naa ko 19 jours.
19 jours.
Incha Allah.
Allahu akbar.
Incha Allah.
Fekkee moom déposé na avant mu ñëw si man, may naa ko 19 jours, kayit yi dana génn. Fekkee déposé gut, mu ñëw ma defar ko mbiri galaaj bi ba mu pare, mu dem déposé.
Waaw.
Galaaj. Daaj.
Waaw.
Lu mu yàggee yàggee, lu mu yàggee yàggee laa wax.
Waaw.
Lu mu yàggee yàggee. Daaj, lu mu yàggee yàggee 17 jours lay am. Ba su mu gaawee 7 jours feuille bi génne.
7 jours mu génn.
7 jours mu génn. Ba lu mu yàggee yàggee laa wax, 17 jours. 17.
17 jours.
17, comme anglais lu ñu koy waxee.
17.
17 jours. Wala 7 jours. 7 days. Kayit bi dana génn.
Dina génn.
Dana génn.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Néew kàttan moom xam naa ne sa yëf la, parce que li ma gis nga joxe ko sànq, nit jël ko taxaw fi sant la gërëm la, loolee même boo notewul woon ne danañ ci wax sax danañ ci wax. Góor gu bëgg a sëy ak jabaram bégal ko ba mu kontaan, dégg naa yor nga ci lu wér lu garaaw loo xamante ni preuve nga ci am.
Ah, macha Allah. Daaj si wàllum kattan. Kon wolof loolu lañ ko waaye ah.
Mooy néew kattan rek.
Ah, kattan.
Waaw.
Waa affaire bi Nigeria la jeexee.
Allahu akbar.
Soo gis ñu koy def dañ koy lamb rek.
La ilaha illa.
Sëriñ si dañuy lamb rek.
Dañuy lamb.
Soo gisee induma dara. Parce que tur Yàlla yi, sëriñ si, sama mbokku sëriñ si dañoo war a xam ne tur Yàlla yi du caaxaan. Nekku ngay génne tur Yàlla yi di koy dugal si télé, di koy dugal YouTube. Pour lan? Soo xam ne loo yor wóor na la. Joru ngay publicité wala ngay dugg statut wala ngay kii. Wóor na la, Yàlla moo la oo. Bàyyi rek, client dana ñëw.
Dëgg la.
Bo ay wane Alquran, ay tur Yàlla di koy publicité, loo baaxut. Sama mbokku sëriñ si ñu bàyyi ko.
Dëgg la.
Loo baaxut.
Dëgg la, mooy tur Yàlla yi ñuy.
Hey, tur Yàlla ñu ngi koy dugg statut, ay jaaro ñu ngi koy dugg statut, loolu mënuñ ko sax.
Du ko sàmm.
Du ko sam. Benn keefiya kenn du ko def ay jaaro mu bëri si jaaro, loolu mënta nekk. Jaaro sax du jaaro Sénégal lañ koy defee.
Fu ñu defee jaaro? Ah.
Jaaro, jaaro dëgg.
Waaw.
Ngay wut jaaro Mali, Ghana, ah, ak yeneen réew. Nga boole ko. Yeneen réew bugguma ko wax. Nga boole ko, nga def sa jaaro. Bon, dama gis gars yi di jël statut di koy dugal, di dugal tur Yàlla yi, loolu non, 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 non. Waaw, loolu leen war a bàyyi. Ay lii ma maa ko mën, ay kii mooy daanu, kii mooy gagné, affaire football. Wàllum sëriñ. Sëriñ dëgg waroo dugg si wàllum football.
Dëgg la, yoonam nekku ci.
Soo yoon nekku si, waru dugg si nee na kii mooy daane, parce que Yàlla si maatee la dëkk.
Dëgg la.
Yow mën naa gisee carrément nee na kii mooy daane, Yàlla mu ñëw. Man yashaahu. Yàlla man yashaahu, lu ko ne lay def.
Dëgg la.
Mën na, yow mën naa gis nee na kii mooy gagné, Yàlla mu ñëw mu tourné waat ko. Comme gars yi booba daanu nga sa bopp.
Dëgg la. Leer na nañu.
Waaw.
Leer na.
Waaw, wàllum góor la bu nga laaj. Loolu Yàlla may na su lu bëri. Am na lu xam ne Sénégal si xamuñ ko lu bëri. Lu xam ne si wàllum góor. Ma mun naa la ko defar.
Waaw.
Ah. Nga dem utiliser ko.
Allahu akbar.
Affaire bi du jàpp.
Waaw.
Di am lu tax.
Lan mooy tax loolu?
Yu bëri xamuñ ko. Ba danaa ko leeral tey. Wàllum góor. Sénégal daa bugg si sukar. Sénégal, dama seetlu Sénégal daa bugg sukar.
Sukar rek.
Sukar, masi.
Ak masi.
Waaw. Si wàllum góor tumi, yor naa ko bot man dama nekk lu xam ne du ma won sama bagage. Soo ma gëm nga ñëw. Incha Allah Yàlla dana faj sa aajo.
Yàlla dana faj sa aajo.
Su ma la liggéey soo gisut nga waa nee na gisoo loolu laa bëgg. But ma liggéey la gisoo nga kii nangam nangam, parce que Yàlla mooy may. Comme lu ma wax, mën naa la liggéey mu fekk daa tombé benn catu wala lan. Ba foofa su ma oo nee na sa sëriñ bi man su ma liggéey lu mu gën a yàggee yàggee 7 jour wala jeex na.
Du paase 7 jour.
Du passé 7 jour. Dëgg dëgg. Lu may waa fii.
Waaw.
Kenn musu toog si télé wax ko.
Benn sëriñ yu tàppale yi ay di génne bagage yi di koy wan si télé, kenn mësu ko wax. Ah, jóge Nigeria ñëw fi. Ah, caaxaan induma fi, dimbale jàmm Yàlla yi. Waaw, wàllum kattan yu ma la wax noonu, nee na mun na la jox affaire kattan, affaire bi du jàpp. Xam nga lu tax? Sukar moo bëri Sénégal, jimbo. Am na yenn affaire yu ma lay jox bu xam ne moom ngay utiliser. Yoruba ñu koy wax jedi jedi.
Jedi jedi.
Waaw, jedi jedi.
Jedi jedi.
Moom laa lay jox nga naan boobu. Ngay seetlu góor ginnaaw bi day métti. Wàllum suukar moo lay def masi. Boo jedi jedi boobu su ma la ko jox, day wàcce loo yëpp, ngay dem douche. Mu wàcce loo yëpp, nga soog a naan affaire góora bi, mu soog ko jàpp. Parce que soo deful loolu, wàllum góora yow mën na ko naan du jàpp, parce que lu mu nekk sa yaram fu muy jàpp.
Dëgg la.
Nga yaakaar lu mu la jox moo baaxul wala nangam nangam wala kii naax na ma, parce que lu bëri yu bëri si sëriñ si xamul loolu. But affaire yi sin dëkk la jógee. Yoo xam ne am na yu xam ne dañ gëstu gaalaaj ba duñ ko seet ba mu kot, ñu xam mbir bi lan la. Waaw, ba su ma la defal lool, day wàcce tilim yu nekk sa yaram, yu xam ne ay lu xam ne mooy loolu yuy waroo kii affaire bi mu jàpp. Ba yoo xam ne wàllum góor a lu mu amee, yoo xam ne jigéen tamit am na bosom yu xam ne yu bëri xamuñ ko. Wàllum góor a góor pour mu utiliser ko pour affaire bi daal. Jigéen am noonu la amee bosom tamit. Jigéen lu amee bosom mooy am na benn affaire yu xam ne pour dimbale jigéen yi rek. Loo xam ne jigéen yi su fekkee leer na la nee na sa waay day ñëw, ngay utiliser affaire bi, suñ kase ba ñëw si yow, def lu muy def. Billahi billahi, incha Allah, moom benn jigéen du ko safati, yow rek lay yaa koy saf.
Yow rek yaa koy saf.
Wallahi.
La ilaha illallah.
Lii kenn mësu ko waa fii Sénégal.
Déedéet.
Parce que seetaan na émission yu bëri ba musuma dégg lii daj.
Dëgg la.
Wàllu ngóor a daal, loolu laa la wax noonu, lum jigéen am, lum góor am bosom, noonu la jigéen am bosom.
Tey bu fekkee ne ñi nga xamante ni ñoo bëgg gàllaaj goo xamante ni dañuy aaru ku leen liggéey am problème wala cat ak lu nekk seen yaram ak luy toj liggéey, xeeti gàllaaj yooyu tamit bëgg naa nga dugg ci.
Wàllum gàllaaj buy toj liggéey moom tumi am na, wala wàllum xam nga lu gën a kii sax lu ma xam ne gisuguma ko fii, dof mun naa ko faj. Dof. Parce que soo fàttu lu ma la waa sànq, Yàlla lu muy may mu ngi koy may ba léegi. Ga ku dof yëpp jóge si Yàlla. Mën naa ne dañ ko sànni, nu ko sànni noonu, noonu la benn nit mun na ko génne. Wàllum dof mun naa ko génne. Wàllum rab moom tamit taf taf mu génn. Rab laa la waa de, rab taf taf àndoon door loo mën naa ko.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Waaw, loo ma laaj léegi sax, loo ma laaj léegi?
Toj liggéey ak dindi li nga xam lu bon ne ci yaram.
Pour toj liggéey tumi, loolu Yàlla may na ma si, gëstu naa si lu bëri comme lu ma ko waxoon, Yàlla may na ñun, parce que mbir yi mbir Yàlla la. Waa toj liggéey moom, parce que yu bëri yow mun nga dem si sëriñ, nga waa sa soxla mu defar la, nga dem doo gis daa boobaa doo xam ne liggéey bu nekk sa yaram moo tax liggéey yi jàpput. Ba wàllum toj liggéey boo am na, boo am na, loo gis am na, loo gis am na. Wàllum toj liggéey boo am na, gaaw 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 mu génn sa yaram daj. Pour laamin cat, pour laamin cat. Toj liggéey. Liggéey bu nekk sa yaram daj. Man dama am sama liggéey maam bu nekk si man nii, Su ma ko liggéey ba pare, defal la ko. Ma defal la ko. Boobu joruma joola nga dem. Ma maa la koy defar. Nga ñëw seet si ma, ma defal la ko. Boobu su ma ko defar ba pare. Fekkee sa yaram daa am cat, làmmiñ yëpp, lu nekk sa yaram bi yëpp. Su ma ko defar, ko de xëm. Wallaay dana xëm. Mu xëm wala mu kii nu ñu koy waxee, day miir. Day miir, day kom wala mu miir. Boobu duma ko joxe. Ko client su ñëw, moom maa koy def. Fekkee gàll, fekkee làmmiñ, cat, ay lii muy sa yaram bi, su ma ko defee. Su ma ko defee.
Waaw.
Billaay, kooku su ma ko defee ba pare si sens 5 minutes, 3 minutes ko mu këm. Mu këm. Fekkee ku ka am kii la doole tuuti, day miin rek. Bo wàllum jigéen yi, xam na wàllum jigéen yi amu doole yu bëri. Mën naa kom.
Dëgg la.
Waaw, ba suñ komee rek, suñ jugee rek, day xam ne yaram daa oyof.
Bu dee ko bëgg wërsëg nag, koo xamante ne alal la bëgg ak bayre bu gaaw a gaaw.
Kan yoo xam na wërsëg, wërsëg dof. Ku xam ne gaa yaakaar na kii du mus a am wërsëg. Ah, du mus a tekki. Kan yoo xam na mun naa ñëw, suñ ko defee bagage yi ba pare, mun naa ñëw raw ku xam ne am na. Mun naa raw. May dégg benn sëriñ nee na ku gàtt wërsëg, ku ñàkk wërsëg, moom demugu Amérique. Demugu Amérique wala li ñu koy waxee du noonu. Ku ñàkk wërsëg demugu Amérique. Waaw, noonu la mbir wërsëg. Loolu moom suñ koy defee taf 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 ngay am wërsëg, ngay gis ngi lay oo fu nekk wala nangam nangam. Daj lu ma la woon waa sénégalais yi mooy mbir bi amu kep bu kep. Wàllum Balla Gaye yow ma san kii béré dému yi Boy Niang, lu ma gis daal si mbir bi mooy affaire bi du miskin.
Ah.
Du miskin.
Miskin xewul ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang.
Affaire bi du miskin.
Kon lan la?
Miskin.
Lan moo daane Balla Gaye?
Dafa déglu ma. Affaire bi mooy ngay gis ku xam ne moom daa gëm miskin. Am mbir bi du miskin. Wàllum bëri da nga war a enterrement. Parce que soo gëm miskin, nga ñëw ba foofu, bala nga ñëw ba foofu sa miskin mën naa toj. Ba wàllum fekkee da nga enterrement dëgër, miskin bi sax suñ tojee, enterrement dana yëgati lu des. Ba nga gëm miskin, nee na sa àdduna bi yëpp miskin la wala nangam nangam, ba pare doomu aadama amu ku ñuy kepp. Man daal lu ma gëstu gis affaire Balla daa mel daa kepp Boy Niang. An àdduna bi amu ku ñuy kepp. Amu ku ñuy kepp. Suñ la jox ku xam ne moo gën a tuuti si yow sax, préparer sa bopp la comme la koy préparer si mag yi. Bu kepp doomu aadama, parce que Yàlla si fu nekk lay feeñ.
Thierno Assane Yoro Ba, la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, may tàggoo waa MPROD TV, Yàlla yokku leen, gudd leen seen fan, yéen dimbali leen. Yéen lu ñu bëgg, yéen rek ñoo ko xam. Yow loo bëgg daj, yaa ko xam. Yéen ñoo waa MPROD TV, maa leen ñaan Yàlla dimbali leen, Yàlla kii leen daal, saxu leen ay gudd fan, ay wëgg yaram. Incha Allah si barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Thierno Assane Yoro Ba waxtaan na ko tey. Mu nekk ay leeral yoo xamante ni lépp xam-xam la, waaye lépp njariñ la. Kilifa gu Yàlla may la, waaye gan la goo xamante ni du ma ne sax gan, ndax Sénégal gii yàgg na fee nekk te yàgg na fee ñëw. Li ko waral mooy ay jaam Yàlla yu fi doon jëflanteel. Moo tax tey ñu ñëw fekk si ko ngir yaatal, ngir leeral. Numéro yaa ngi doon affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.